Xam nga fecc di ko jaamoo Yàlla dafa xaram, dafa xaram. Waaye am na sax yu gën a garaaw yooyu noonu, mooy lan? Dem di ñaan bàmmeel, wala di jébbalu ci nit, wala ñu bàyyi nit, bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, ponk lislaam yépp nga màbbal ko ba pare nga bëgg ko boole ci tasawuf. Fii kan moo fi, ban sufiyanke moo fi sañ a taxaw ne Baay Faal yi bokkuñu tasawuf? Ku sañ a wax loolu? Baay Faal yi bokkuñu tasawuf. Ban sufiyanke moo fi sañ a taxaw ne Laayeen yi bokkuñu tasawuf? Loolu maa ngi koy laaj bépp sufiyanke bu sañ a ñëw taxaw loolu, assumer loolu. Ban sufiyanke moo fi ñu sañ a ñëw taxaw ne ñi woote woo wahdatul wujud mooy ñaseen yi bokkuñu tasawuf? Parce que ñaar moo fi am, wala bokk ci Sénégal: imma da ngay bokk ci lislaam bu set wécc, wala nga bokk ci tasawuf nga xam ne njaxas la. Ñoom bokkuñu ci lislaam, te tamit waa tasawuf ñoom moo leen boole seen bopp. Mais bu dee lislaam moom day génne ku dul julli du woor ci lislaam. Lislaam loolu la jàngale. Ku dul julli, doo woor, doo dem Màkka, doo joxe azaka, bokkoo ci lislaam. Lislaam dalaa génne. Naka noonu tamit ku woote woo ak yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lislaam dala cee génne, dala cee génne. Ndax yonent bi moom moo wax laa nabiyya baadi, yonent du am sama ginnaaw. Yàlla wax ko tamit. Xam nga lislaam àndut ak ñaar ñi, ki woote woo yonent ak ki woote woo ñàkk julli, ñàkk woor. Ki woote woo ne moom Yàlla la, lislaam tam da ko cee génne. Ki woote woo ne moom Yàlla la, xoolal Yàlla loolu la wax ci nasaraan yi: laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasihu ibnu Maryam. Yàlla dafa génne ki wax ne yonent Yàlla Isa Yàlla la, mu ne ko yow bokkutoo ci lislaam. Ki wax ne Maryam Yàlla la, mu ne ko yow bokkutoo ci lislaam. Léegi yéen ngeen bëgg a woote woo ne yéen Yàlla ngeen, ba pare ngeen bëgg a bokk ci lislaam. Lii lu mu mën a nekkee? Mais nag bu dee tasawuf moom mën ngeen fa bokk, parce que tasawuf bokkut ak lislaam. Tasawuf li imam bi waxoon loolu la. Tasawuf Yàlla yónnee wu ci yonent, amul benn yonent bu mu yónnee ci tasawuf. Yàlla ci lislaam, ci Alxuraan ak sunna la yónni yonent. Naka noonu tam ku dugg biir bàmmeel kenn du la laaj tasawuf, kenn du la laaj tasawuf, lislaam lañ la fay laaj. Naka noonu tamit ku dekki keroog yow man xiyam kenn du la laaj lii di tasawuf, lislaam lañ la fay laaj. Kon tasawuf bokku ci lislaam. Li mooy wax bi. Xam naa ñu jël quelque mbokk. Bismillah. Mamour Lo.
Mamour.